Dama leen di indiwaatal xadis bi nga xam ne loolu la ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon. Mu ne ñi nga xam ne ñoo noonu la jigéen di jonge mooy la, mu ne mooy woyof. Kon ni ñuy définir jonge ñun du noonu, déedéet. Jonge xam nga lan la? Mooy woyof. Jonge mooy lan? Woyof. Woyof nag ci cadre lépp lépp lépp, comme niñ koy jàngalee toujours rek, mooy sa borom kër war ngaa woyof ci kanamam, surtout bu la tooñee wala nga tooñ ko. Fa la problème bi di nekk des fois, ndax bu problème amee pour nga ne sa borom kër baal ma àq, loolu ku woyof moo ko mën. Pour nga toog sa borom kër ñëw nga war a jug dem gàttandu ko, loolu ku woyof moo ko mën. Pour nga ñëw tey jii di ko defaral massage pied, defe naa su amee it bariwut noonu, loolu ku woyof moo ko mën. Ku woyof moo ko mën. Pour nga topp ko naan ko chéri je t'aime, je t'adore, ah nangam ak sangam, baat yu neex yooyu, loolu ku woyof moo ko mën. Ku diis mënu ko, ku rëy mënu ko. Ndax pour nga ne mon amour rek dalay, ça te pèse un problème, dalay peser problème. Ndax lan, nan nga ko war a mën a waxee? Pour nga jug dem gàttandu ko, nan nga ko war a mën a defee? Loolu nag ku woyof moo ko mën. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na jonge du dara lu dul woyof. Kon jigéen lu mu gën a oyof ci biir néegu sëyam, na xam ne moom mi ngi ci jonge boobu ñuy wax. Noonu ñu koy définir. Dëgg la gaa, ay solo ay simbi togg yooyu yëpp complément la, mais soo ko dee def te àndoo ceeg woyof te du dem. Boo soloo ba mu jekk te amoo woyof di jaagar jaagar dugg génn, du dem. Soo toggee ba mu neex teg ko te amoo woyofu ne ko na rees ak jàmm, chéri yow rek laa ko toggal, du pour kenn, yow kese, doo dem. Soo amul woyof buñ la teree nga bàyyi, doo dem. Nga ne dangay dem, ñu ne la bul dem, nga toog. Loolu ku woyof moo ko mën. Soo ko amul doo dem. Ñu digal la nga def, ñu tere la nga bàyyi. Secret bi nekk ci biir jonge yépp mooy woyof. Te pour nga dem mooy digal nga def, tere nga bàyyi. Jaamu Yàlla sax noonu la, te sëy jaamu Yàlla la. Buñ nee sëy jaamu Yàlla la, mooy digal def, tere bàyyi. Te xisa bi ma leen indi woon ci sunu maam Alaaji Maalik, ba mu nee doom ji da koy yem mu dem, mu ne ko ah doom, boo demee nooy def? Mu ne bàyyi, luñ ma digal ma def, luñ ma tere ma bàyyi. Mu ne kon yow mën a goo sëy, comme dangay xaar ñu digal la nga def, ñu tere la nga bàyyi, mën a goo dem, kon toogal. Kon ku ci nekk ci ñun rek war naa xam lees waxul. Ku ci nekk ci ñun rek war ngaa xam li sa borom kër di bëgg nga ciy dox, li muy bañ nga bañ cee ne. Bu ko defee jàmm day daal di nekk benn. Waaye du question damay solo ba mu jekk, damay maquillage, damay togg, damay cuuraay, waaye yaa gën a dëgër bopp kuy dëgër bopp. Déedéet, faaw nga woyof. Surtout nag complément bi gën a rëy mooy lan? Góor day mottali jigéen comme ni jigéen di mottali koo góor. Buñ dégg yegsee ba ci kaw lal bi, toujours ma wax ko, du question dama bëgg kaw lal bi, déedéet, waaye buñ ne 90% ci sëy lal bi la. Ndax li nga xam ne yow mënoo koo am, dangay dem ñu muur la nga sëyi pour sa borom kër di ko mottali koo ak yow. Borom kër gi mënu koo am ci fameem, day dem takk soxna pour mu ñëw. Kon loolu jaamu Yàlla bu rëy la. Kon loolu du lu ndaw. Kon faaw ñu koy waxtaanee fu ñu toll. Kon foofu tamit buñ fa tolloo, pour nga woyof dëgg moo la ciy génne. Nga defal nii nga def woyof te la, ndax simmeeku ba ne dung taxaw sa kanam borom kër, loolu woyof te moo koy def. Ku rëy mënu ko. Góor ñi des fois ñu réclamer la ne ma jigéen ñi duñu def nangam, duñu def sàngam. Am na koo ci xam nee na ma sama jabar munul def yaramu neen sama kanam. Kooku kersa moo koy bëgg a rey. Waaye kersa googu tamit bu yàggee day indi rëy, te rëy boobu faaw nit ki di ko xeex pour deñ mu deñ. Faaw nga koy xeex mu deñ, soo ko xeexul du deñ. Kon rëy boobu pour mu deñ, faaw nga woyof bu baax a baax, lu mën rek defal. Ndax simmeeku ba ne dung, ku woyof moo ko mën. Yëfu ñàkk jom. Waaw, boo nekkee sa kanamu borom kër dangay ñàkk jom pour mu dem. Soo ci nekkul doo dem. Soo bëggee nga ne dangay nekk ak moom, du gis sa yaram, du gis say awra, alors que ni tout est permis là, non, y a problème. Il faut nag ñu jéem a dindi rëy boobu ak kersa boobu, xeex ko ba mu deñ. Une fois nga def yaramu neen ci kanamam, boo ñëwaatee deuxième fois dalay yomb. Il faut nga gëmm benn yoon nga def ko. Ndax gis naa ci koo xam ne ku jigéen nee ma maam dama bëri kersa lool, pour mu wax ak man sax yenn waxtaan yi du dem, ndax lan? Dafa bëri kersa. Te man ak moom ñooy wax jigéen ak jigéen, mais dafa bëri kersam, mais doo ko forcer. Petit à petit ngay def. Tey boo defee soutien slip, suba nga def soutien kese, ginnaaw suba slip kese, ginnaawaat suba nga def yaramu neen kese.
Defe naa bu ginnaawaat subaa jotee di nga ko def te kenn du la ko wax. Kon loolu faaw nit ki xeex ko pour mën a deñ. Kon daal liy résoudre problème mu jonge mooy woyof. Jigéen faaw mu pour mu jonge faaw mu woyof. Woyof daal moo la ciy génn. Boo tooñee baalu, buñ la tooñee baalul. Xam naa nag wax ji bari na, ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax. Loolu dinañ ci ñëwaat ci gën a yaatal incha allah. Fii lay xewee ci biir Xumbaté Dagan. Ku ñu bëgg a topp rek dangay abonné ci page YouTube bi Xumbaté Dagan incha allah. Bu ko defee nga mën a topp suñuy waxtaan. Ñi ngi bëggee ñëpp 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 macha allah. Maa ngi bébé bëggee nag bébé Awa Ndiaye, mi ngi fële ca Thiès, ah doomu monsieur Ndiaye ak madame Ndiaye, bete bete boobu macha allah. Maa ngi koy béggee bu baax a baax, sama doom, sama bébé, maa ngi koy béggee lu baree bari macha allah. Bébé Awa laf cat, dundal dundal ba say may di baabaan. Bébé Awa, ñu ngi nuyu ñëpp ak bébé yëpp macha allah. Ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara. Ñu yemandi fii rek incha allah ba beneen. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.